Mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax, amati ret mbégte ci ni ngeen di ànd ak ñun bis bu nekk. Dañuy ñëw ak yéen det ca la nga xamante ni xew na ci diwaanu Pikine, ñeel daal ay defkatu ñaawteef yu nga xamante ni dañ leen teg loxo. Ñoom nag mën nañ leen woowe daal 16 personnes yu nga xamante ni daal ñoom daal ci mbirum cybercriminalité, ci loolu daal lañu itam nag doon yëngatu, muy 16 cybercriminels yu nga xamante ni sax duñu ay sénégalais waaye ay nigérian lañu. Dañu leen teg loxo. Ñi leen teg loxo nag ñoom ñoo di waa brigade de recherche bu Kër Massar. Nee nañ daal mbir mi mi ngi am ci talaata ji nga xamante ni mi ngi yemoo woon ak 5 fan ci weeru août atum 2025, waxtu wi tisbaar, maanaam 14 heures. Ci nag daal la ñoom waa brigade bu recherche bu Kër Massar, ci seen ay opération yu nga xamante ni ñu ngi ko doon amal daal, la ñu fexe ba jàpp ay nit yu nga xamante ni daal dañ doon yëngatu ci mbirum escroquerie en ligne. Opération boobu nag li ko tax a jóg rek moom moo di xeex lépp lu nga xamante ni dafa jëm ci mbirum cybercriminalité, nga xamante ni saa su nekk rek dafay andi ay jafeñ-jafeñ ci secteuru télécommunication fii ci diwaanu Sénégal. Ndax umpale woon ni que à travers maanaam télécommunication bi ay pàcc yu bëree bëri ñu ngi ci. Yenn saay ay nit ñu daal di leen di escroquer à travers seen téléphone, ci seen maanaam jumtukaay woote, wala ñenn ñi sax ci la ñuy jëfandikoo ngir yónnee mbaa jot xaalis, fa lañ leen di jaar ngir nag itam nag nax leen jël seen xaalis. Loolu lépp nag nekk daal lu nga xamante ni demoon na ba ñoom ñii tey di ñu teg loxo dañoo nekkoon nag ay nit yu nga xamante ni fës nañu loolu ci domaine boobee. Ne ñoom nag seen mode opératoire dafa garaawoon, ndax ñoom ay ordinateur lañ doon utiliser ak téléphone portable, te noonu nag lañ doon jaare nag ci ay sa opérateur jàmbur ngir nax nit ñi mën a sàcc seen xaalis ci téléphone. Waaye daal yàgg nañu nax ay nit, ndax yenn saay daal demoon nañ sax ba nemmeeku ni kat am na ay xeetu nit yu nga xamante ne dañuy jékki-jékki woo la jaar ci sa téléphone, mën ci am accès ba sax nax la jël li ñuy jël. Waaye tamit yenn saay ñoom defkatu ñaawteef yooyu dañ doon yor ay compte yu nga xamante ni dañ koy jëfandikoo à travers ci itam nag jumtukaay xarale yi lu mel ni Facebook mbaa TikTok ak yooyu. Foofu la ñuy jaar ngir itam nag message la di la gëmloo ni ko kat ñoom ay tubaab lañu, ñoo nga ca bitim réew, waxtaan ak yow. Bu dee góor nga, ñoom melokaanu jigéen lañuy dikk ak yow. Bu ko defee ñu jéem laa maanaam fexe ba am say image, say vidéo ak loolu, menacé la kat ne loolee boo moytuwul dañ koy itam nag partager. Pour nag ñu bañ koo partager, dafay am sax ci seen biir kenn ku nga xamante ni mooy def benn ñaawteef bu njëkk, maanaam kooku mooy nekk ci compte Facebook bi mel ni jigéen. Amaana sax yenn saa yi boo leen wooy téléphone day mel ni sax jigéen moo la woo téléphone. Bu loolu demee nag ba itam nag ba ñu am la par ordre, ñu itam nag daal di jox sa numéro keneen, keneen kooku nag moo la yoo menace la ne la kat boo leen joxul xaalis léegi léegi xam nañ sa compte Facebook, xam nañu say ami, dañ leen di jox la nga xamante ni moom moo di vidéo yooyu. Loolu tamit bokkoon na ca la nga xamante ni moom moo di seeni ñaawteef. Seeni xarañte itam tamit tolloon na ba yenn saay ñoom mën nañu fexe daal itam nag ba am accès sax ci compte jàmbur, jël la nga xamante ni moom moo ki daal di nekk. Waaye nag ku ne xam na ni réew mi yenn saay yu mel ni bu amee suñu takk der yi ay jàmbaar lañu lool, dañ leen di itam nag maanaam jox ay tegtal, ñoom itam ñu def ko. Ci noonu nag daanaka ay fan a ngi nii ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa brigade de recherche bu Kër Massar nelawuñu woon, yendale lu ñu woon, fanaan lu ñu woon. Lenn rek moo nekkoon seen potentiel activité, fexe daal ba teg loxo ña nga xamante ni ñoo di defkatu ñaawteef yooyu. Ci noonu seen opération biñ ko defee ibbi seen enquête daal, fi ñu leen itam nag joxoñ daal moom moo di kat defkatu ñaawteef yooyu ñu ngi woon fële nga xamante ni moom moo di ca diwaanu Pikine. Pikine boobu nag la ñu dajaloo woon. Xam nga yenn saa nag léegi am na ñu nga xamante ni sax ñoom luwe ñu dul sénégalais ñoo leen gënal luwe ay sénégalais, ndax dañuy jàpp ni kat ñu dul sénégalais ñoom buñ ñëwee mën nañ la fay 3 weer 4 weer, doo sax Am ak ñoom problème pour fay ma sama xaalis wala duma la fay. De ce fait, ñoom bu ñu ñëwee dañuy jël benn appartement wala ñaari appartement. Ñoom dañ lay gëmloo ni que ay entreprise lañu yu nga xamante ni dañ fay basé wu fii Sénégal, fii la ñuy liggéeyee, alors que ñoom nag foofu noonu ñuy liggéey def ñaawteef dong moo leen tax a jóg. Ci noonu investigation bi nga xamante ni tey jii gendarmerie def na ko, bi ñu wàccee ca itam nag fa nga xamante ni daal fa lañ nekkoon, fekk nañ fa ay xeetu jumtukaay yu bëree bëri. Bokk na ci ay ordinateur portable, maanaam gën gaa gàtt rek fekk nañ fa 10 ordinateur portable yu nga xamante ni daal ay marque yu wute la. Te nag ordinateur bu ci nekk itam tamit nag am na liggéey bu nga xamante ni moom lay def. Nee na leen sànq ñoom à travers seen ordinateur yooyu ci lañ doon jaaree ci ay réseau téléphonique ngir nag daal di escroquer nit ñi, di leen nax. Kon nag ñoom, pour ngeen dégg ma rek, ci matériel électronique yooyu daal daanaka 10 ordinateur yi ak itam sax 8 téléphone portable yu nga xamante ni daal ñoom itam yoroon nañ ko. Loolu lépp nekkoon seen ay jumtukaay, waaye tamit ay wifi yu nga xamante ni tamit loolu moo leen doon alimenté ci li nga xamante ni moom moo jëm ci mbirum connexion internet. Kon ñoom dañoo basé woon ci lépp ba itam nag bépp matukaay bu nga xamante ni daal dañ ko doon jël fexe ba tey jii nii buñ ko jëlee daal daanaka rek da leen di dimbali ba ñu mën a mbokk yi fexe daal ba seen liggéey mën a ñoŋ. Ci noonu nag la ña nga xamante ni daal ñoom ñoo di takk der yi daal fexe ba daal di itam nag leen dugg. Bi nga duggee ci kër gi nag ci lañu gisee matériel yooyu yëpp ak tamit ak ay appel téléphonique yoo xamante ni daal am na yeneen nit yu nga xamante ni daal daanaka sax ñooñee jot nañ leen nax. Waaye nag loolee moo tax bi nga xamante ni gendarmerie def na liggéey boobu ba jàpp leen, ñoom sax teguñ ci baat, ndax instant boobu xam nga takk der yi bu ñëwee dugg sa kër, ala kulli alin da ngay noppi rek, gendarmerie def perquisition xool la nga xamante ni moom la war a jël comme itam nag jumtukaay ngir nag itam nag loolee mën a ñoŋal la nga xamante ni moom moo di seen liggéey. Ci noonu nag effectivement gendarmerie li mu doon wër fekk na ko fa. Ci la ñu xamee ne kat ñii ni daal ay complice lañu ci seen biir, ndax ñoom seen liggéey moo nekkoon détourner xaalisu jàmbur à travers ci ay itam nag seeni compte. Loolu nag dem sax ba dëggal ni ko dëgg-dëgg ñoom ñii nii seen réseau boobee ne amoon na doole foofee ne ci diwaanu Pikine. Waaye tamit ña nga xamante ni ñoom ñii di takk der yi biñ leen jaayee pare daal ba tey rek ñu ngi topp ci ay piste yu nga xamante ni daal dina tax tey jii dina gën a itam nag gën a leeral ni que ñoom ñii dëgg-dëgg liñ leen di toppee ñoom ñoo ko def. Waaye daal jàpp leen ni que du benn sénégalais bu nga xamante ni bokk na ci liggéey boobee ne. Kon ñoom pour ngeen dégg ma rek, ñoom 16 nit yooyu yëpp daal ay Nigérian lañu yu nga xamante ni nekk nañ ci biir dëkk bi basé wu fi. Waaye daal saa yu ñu xëyee ci seen ginnaaw ordinateur la ñuy toog wala seen téléphone portable, fexe nu ñuy woowee nit ñi nax leen jël ci ñoom xaalis. Kon daal am na ay nit yu bëree bëri yu nga xamante ni jamono bii ay victime lañu, te groupe bii nii moom moo ko daal di waral. Léegi nag jàpp nañ leen, teg nañ leen loxo, placé nañ leen en garde à vue, waaye enquête bi dafay gën a xuusandi. Enquête bi li muy xuusandee moo di ñu jéem a identifier ña nga xamante ni ñoom ñoo di seen ay victimes, waaye tamit est-ce que amuñu tamit ña nga xamante ni ñoom ñooy ay complices yu doon liggéeyandoo ak ñoom, ndax bariwaane yenn saa yu mel nii bu amee tamit am na ay complices yu nga xamante ni ñoom ñooy nekk ci seen ginnaaw. Donte nag gisaguñ ci kenn daal, dañuy saluer bu baax a baax rek liggéey bi nga xamante ni tey jii gendarmerie def na ko, ndax nag bariwaana jamono bi ay nit yu nga xamante ni dëkkuñu Sénégal, ay étranger la ñuy nekk, dañuy ñëw daal di itam nag am place ci réew mi, installé wu fi, te alors que loolu ña nga xamante ni ñoom ñoo dëkk ci gox goxaat yi dañ koy nakkarlu bu baax a baax. Kon donc itam nag lii dafay ñëwaat itam encore ke la nga xamante ni moom moo jëm ci daal présence ay nit yu nga xamante ni du stigmatiser, waaye daal duñu ay sénégalais, mais amaana buñ fu ñëwee dañ leen di itam nag gis ñuy loué ci ay appartement, kenn du xam lan la ñuy dem, kenn du xam lan la ñuy dikk, waaye daal dañuy itam det ñoo daal am fi doole lool ba sax yenn saay Nii lañuy naxee nit ñi, daal di itam nag yóbbu seen alal sànq leen. Jaajëfal leen bu baax a baax. Jamono bi nag ñoom ñëpp ñu ngi ci loxo yoon di xaarandi rek ñu jébbal leen procureur de la République. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi.